Acca, moo ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar encore une fois. Ñoo ngi si appel Layène 2026, fekk fi ki nga xam ne nii moom wax nañu moom sax moom mooy borom appel bi, parce que soxnaam xam nañ ko si famille bi mag la bokk si xam moo nekk famille Layène. Alors ñu fekk mi Pawlish. Pawlish, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax si bis bi.
Ma ngi lay fay di la damaa kontaan tey te sa bisu mbégte la, bisu ndam la, bisu diine la, bisu diine la. Bu bisu diine jotee, sama doom, sama jabar bokk ci diine ji, sama xol day gën a sedd, parce que benn bés la am, muy bés bi mooy bésam. Ku bëggul tabaski, bëggoo korite, bëggoo màggal, bëggoo dara ci àddina, loo bëgg mu ne sama bisu maam la bëgg ci àddina. Bis benn bis lay solo, mooy xale bi ci ruq bi. Bu génnee tey, bala moo génnaat kenn du ko xam. Moom laa tuddee jongoma bi ci ruq bi. Mooy jongoma bi ci ruq bi, puusul paaso, fi mu toog lay toog. Tey bésam tey muy bésu maam tey bu jotee sama xol day sedd. Moom bisu farata lay génn, bisu farata lay génn. Daa bëgg gàmmu, dafa bëgg màggal, luy loo xam ne diine ko ñor di ci génn. Bis bi nag muy bisu maam di wax.
Danaa defar nag.
Kii li mu defar sama famille dafa bari, du ma rek la defar.
Nga ni?
Da ngaa foog ne kii ma rek la defar.
Moom man yow la defar de.
Sama famille yëpp la defar. Sama yaay daa baax, mu gën ko yokku baax. Sama maam baax, mu gën ko yokku baax. Sama famille baax, mu gën leen a yokku baax. Sama yaay tey li may wax ci moom, sama yaay bu ko waxoon ci moom tey nga bàyyi ma, parce que ni mel la.
Am na relation bu neex boobu sa ak sa yaay bu raw sa bo yi ñaar.
Moo tax mu toog fi yàgg fi nii ba jàpp ñàmburam, bëgg ko, ma bëgg ko, sama yaay gën koo bëgg. Xale bu mel noonu di sëy ci kër, buy wax ak man, sama yaay lañ njëkk a waxal, soog a wax ak man. Sama yaay nangal ko li mu bëgg. Kon tey looloo ko fi yàgg ak yaroom ak dalam ak personnalité bi ak dignité am. Maam jabar nag, barke salaatul ala nabi laa wax, bu dee jabar dëggantaan njaay, bu dee jabar ñi ay ngoro lañ am ak ñi ay femme ak man jabar laa am. Dama waaw, dama am jabar, am soxna. Li ma am ci jigéen moo raar ci ku mel nii di xale nag, mel ni ko mel ni mu war a mel normal, puusul paasul, fi ma ko toog fa lay togloo ci xale. Fi dëkk fi toll, Range yaa ngi fi, kër yu am piscine yaa ngi fi, Range Rover yaa ngi fi, Ferrari yaa ngi fi, iPhone 17 ba mu génnee, bu bëggoon tey tey ne ma wutal iPhone 17, ma dem wëri ko ba am jox ko. Mais iPhone bi ma yoroon appelu daaw ba tey moom la yor. Mooy jigéen xamul lu bees, xamul lu màgget. Nee na ma naa wax allo rek ci xale bu mel nii rafet. Barke salaatul fatiha, mun naa dóor sama loxo càndo, kenn dàquma jabar, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Yow sax mujj gi sax da ngaa mujjee rafet yow.
Waaye déggoo man la, ànd bu yàgg da ngay dem ba ngeen nduroo, waaye xaw ñoo nduroo, mais danoo jigéen nduroo, tànkam laa nduróol, mais amul kenn kenn ku ma dàq jabar. Moo tax ma noonu daf kaale xuloo jabar jabar, fi ma ko teg dafa leer normal. Li tax ma naan daaw kaale xuloo jabar jabar, est-ce que kenn génn tontu na ma ne ma soo jabar kaale xuloo? Kenn tontu ma, kenn na ma tontu, parce que xam naa ki ma am, xam naa jabar ji ma am. Tey su may xuloo, damay xuloo ñeenti mbir laay xuloo ci moom, te amaana tey ñi koy am du bari.
Muy ban ak ban?
Xuloo jabar jabar benn, Rafet rafet ñaar, Dal dal ñeent, Ba ñu weex juróom, Teey Juróom benn, Réglé juróom ñaar, yërëm jëkkëram muy juróom ñett.
Benn. Ñaar. Ñeent. Juróom. Tey. Civilisé.
Ku ko am ci réew mi?
Yow Pawlish.
Li ma lim dafa doy waar de, du gaamul de. Rafet rafet benn, kenn du génn. Dal dal, mignon mignon, Réglé réglé, Yërëm yërëm, Civilisé civilisé, Dal dal ak yërëm yërëm.
Mignon mignon. Réglé réglé. Civilisé civilisé. Yërëm la yërëm.
Ah, ak ñoo affaire njool sax dama koy bàyyi ba ci ba may ñëw ci affaire njool. Loolu rek laa wax. Ka ku am sa jabar ju mel noonu, génn nga tegal ma ne sama jabar loolu la mel. Yërëm yërëm, ñu yërëm seen jëkkër bareetul de, rafet rafet bareetul de, dal dal bareetul de, gore gore bareetul. Yërëm yërëm ak dal dal amatul ci àddina ci ku mel nii, mel ni ko mel ni war a mel. Moo tax ma ne kii nit ñu njëkk ya la, Yàlla ma boole moom pour Yàlla defal ma. Dafa am xale yu njëkk ya, mais nit ñu njëkk ya la. Xool ki ni mel, xool leen sourire.
Pawlish da
Su ma ko catoo da war na, parce que ku mel nii koom catu ko. Jigéen joo xam ne jarul defar, jugal ñu dem fu mu am kañ dem yow.
Rasul sànq dañu moom ku ko mere ci taaru soxnaam, ku ko mere wala ni mu soxnaam mel nga koy.
Des fois nit génn ci internet xas ma, damay kontaan parce que xasoo ma, li ma am ci jabar nga may iñaane.
Sa jabar taar bu mu taar mu la iñaane.
Kenn du ma xas, kenn du ma toroxal, waaye c'est normal nag ku ma xas damay reetaan. Moo tax ku ma yab ku ne dama lay naxa ndax ba nga dugg sama kër. Bu defee ay tànku neen waxtaan ak yow, cheikh yi looy naan ak loo am daraja daraja, sa bët day wàcc normal, parce que jongo ma amul ci jongo yu mel noonu dafa am ci kër. Xale 2 mètres, man 1 mètre, Bu xale yi teg petit teg, moom mu teg grand teg.
Pawlish dafoo de.
Dañuy waxtaan. Moom gërë fas longueur, moom longueur 60 ans mooy xale yi sur petit teg. Est-ce que dégg nga wax ji? Xale yi laax seen longueur 60, moom mooy petit tegam, mooy petit tegam. Dama lay wax de, xale yi bu ñu defee sëba wala raw xeer 60, moom mooy petit tegam. Moom ci ku mel ni dafa am amoo sikk, lenn mooy sikkam muy rafet. Bu rafet weesoo ci moom, lan mooy sikkam? Mu yërëm ma, fonk ma, xam maay kan, bëggul lu ma metti, xamul lu ma metti, lu ma bëgg bëgg na ko, ku ma xuloo mu xuloo moom, ku ma bëgg bëgg na ko. Barke alquranu karim, bu caaxaan jeexee, jigéen ju ma jàppale la, jigéen ju ma yërëm la, jigéen ju ma fonk la, jigéen ju xam maay kan la, xeebu ma, xam na maay kan, xam na fi ma teg, xam na sama famille, xam na sama yaay. Moom laay may ci jigéen 1 million. Billaahi wallaahi wa taalaahi, su ma ñëwaatee fa laa fekkat xaalis bi. Kanu mos a gis Jaara solu tabax si? Kenn mosu koo gis. Ay xaritam Simina gi nii, Fatima gi nii, kenn mos a gis mu solu tabax si, kenn mos a gis mu solu korité. Barke.
Lu tax loolu?
Yam fi mu wekk, bëggul di àddina, te waroon naa gën a bëgg àddina ci àddina. Coupe du monde, coupe d'Afrique bi dafa jot, ma gis xale yëpp yóbbu seen jabar yi, influenceur yëpp yóbbu seen jabar yi. Damaa bëgg a déglu ma de. Am benn xaritam bu ko woon ne ko: xanaa gisoo influenceur yaa ngi dem ci coupe d'Afrique bi? Waaw, xam nga lu mu wax? Soo waxoon Pawlish ñu dem coupe d'Afrique, ci jour bi lay dem, parce que am naa lu ma jëndee bii, am naa lu ma jëlee hôtel de. Yàlla ca am, maa ngi sant naa Yàlla nag, sonn ma de. Waaye damaa ñëw ne ma li kii wax na ma lii ak lii ak lii, waaye moom li mu ko tontu moo ma neex. Pawlish mooy sama coupe d'Afrique, mooy sama coupe d'Afrique la ma wax.
Coupe d'Afrique bu Sénégal jël tey.
Waaye déggoo ma la, mooy sama coupe d'Afrique la ma wax. Moo tax ma toog demuma. Moo tax man ku ma gis man influenceur bu toll ni man Sénégal di dew ma. Li ma wax, li ma tontu, te dama ne ko ñu dem, mënu ma lu ma fay def. Sénégal laa dëkk, Sénégal laa bëgg, te fii laa juddoo. Bu Sénégal jëlee coupe bi baax na, bu ko jëlee baax na, te da koy jël. Ku jigéen bu wax loolu ne ma bu ñu ko jëlee fii la may fekk, bu ñu jël ko fii la may fekk, te ñaan naa Yàlla Sénégal jël ko. Man yow yaay sama coupe.
Mooy sa ballon, mooy yaay ballon d'or.
Barke alxuraanu karim, te jigéen ju mel noonu bëggoon bu waroon dem coupe d'Afrique, ñëppay dem. Bu bëggoon dem tey ñooy ànd ba bu amul chance dem coupe du monde. Waaye xolam a rafet ak yërëm gi ma yërëm. Kon yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla suturaal. Jigéen bu ma yërëm la. Man su ma koy gërëm sama xol day sedd, parce que ni ma jàppale la ak ni ma meloon. Ñi naan bul sëy ak moom, ñi naan bul sëy ak moom, ñi naan bul def lii, mu gëmm rek tëxlu. Damay génn ak moom ci fusion laa génn ak moom, ci fusion laa génn ak moom. Ma takk ko ba tey maa yor fusion. Xoolu sama bien-être, xoolu lu rafet, xoolu dara. Ci fusion laa ko doxaanee, oto fusion laa ko doxaanee. Ma koy peinture bu weex, di ko peinture bu ñuul. Musuma wax changé sa oto, te bu ko waxoon tey ma changé ko, parce que Yàlla suturaal na ma li ma changé sama oto. Est-ce que dégg nga wax ji? Ànduñu àndu bien-être, ànduñu ànd luxe, danoo ànd ànd nawle. Mu yërëm ma, jàppale ma. Jigéen bu la tegul bët, xamul sa xaalis bi muy dugg, xamoo sa dara, lépp mi ngi xool sa bien-être. Tey ku ma xulool mu xuloog moom, ku ma bëgg mu bëgg ko, ku ma bàyyi mu bàyyi ko.
Première fois ba nga ko njëkkee gis, lan moo la marqué si moom ba nga ne kii moom mooy doon sama jabar?
Ni mel, rafetaayam ak jongamaam, nga xam ne kii su ma ci jooyul jaamu ci Yàlla, du ma sëy ak moom. Ma wax mu yërëm ma, sëy ak man. Damaa jooy mu neex ñëpp, naqari ñëpp, damaa jooy ne ko baal ma sëy ak man, mu sëy ak man.
Kon ne ko fi di doxaan naan ma may jaay preg ak yooyu noonu.
Kii du ko ñuy doxaan, kii du seme, déedéet.
Da ngaa saraxu.
Damaa saraxu. Jigéen la de, jigéen ju ma bëgg la, billaay ku ma bëgg la, ku ma yërëm la.
Alors Sénégal yëpp koo wax mi ni sox kii di soxnaay Pawlish dafa changé complètement li nga xam ne moo nekk Pawlish, est-ce que loolu dëgg la?
Ah yow boo xoolee ni ma meloon ak léegi nga xool xam dëgg loolu dëgg. Laaj ko Sénégalais yi, ñoom dinañ la tontu. Man ni ma meloon, man wax ju ñaaw laa doon wax.
Des fois da nga génn wax mun la lii war a ko wax, lii tax nga wax.
Musuma def émission te toogut. Ñii ñi ngi ni émission te toogul, ñii ñi ngi ni site internet ay nii. Musuma def émission te toogul sama wet. Li may wax lépp ci moom ma koy wax, ma koy wax normal, muy génn di saf nit ñi. Musuma def émission te toogul, nii lay jàkkaarloo ak man. Journaliste yaa ngi nii di ma seetaan. Si ma defee émission ci mbedd sax dinaa ko mu ne waxal lii ak lii ak lii, ma wax lii ak lii ak lii, te loolu noonu lay tàkkee. Du ma def te yëg ko de ba xam nga loolu maa ngi benn lañ. Loo wax ci du may wax ci biti, dama ñëw nettali ko.
Waaw.
Waaw, xaar la ba sonn gisuñu.
Jël lan?
Ànd ak gaynde yi.
Gaynde yi teetu leen mais seen balaa bi mën def.
Waaw. Mooy man lu may ànd ak gaynde yi, man sama gaynde gi nii. Kii mooy sama coupe d'Afrique, mooy sama coupe du monde, mooy sama coupe corpo, mooy sama Ligue des champions, Mooy sama Europa, Mooy sama Premier League, mooy sama Ligue des Nations, Mooy sama coupe du monde, mooy sama national, mooy sama coupe corpo, mooy sama coupe gaynde, coupe karateka, coupe judoka.
Mooy sa Europa. Mooy sa Premier League. Coupe du monde.
Lu may doyee coupe? Sama coupe a ngi nii. Mbas nawetaan sama lu may doyee coupe a ngi nii.
Mooy sa Sadio Mané tamit.
Coupe bu mel nii fu mu am? Coupe bi dañoo gàtt de. Coupe bu mel nii fu mu am? Li xale yi di poosé di ko def dans blanc, moom nii la bay naturel am. Xale bu def dans blanc ci réew mi anamu da nga ko gis. Xool leen bébé sourire. Dent blanc dafa am fenn. Xale yi dañoo def dent blanc dafa am fenn. Bébé sourire rek, s'il te plaît, sourire. Su dent blanc dafa am fenn. Xale yi dañuy posé seen gémmiñ gi sol ci yooyu ñuy sol. Bu ñuy lekk mel ne ku sex ay gants di ko rocc nag di lekk, sexul dara, nii la mel naturel. Loolu dafa am ci àddina.
2026 Pawlish mën nañu ko xaar ci ñaare.
Yàlla tere. Boo ko Ci appel lañ ne bëggoo appel bi yàqu.
Doo takk.
Ñaari nit la lu may doy ñaari jabar lu may doy moom bu moom ni jabar ji toll la, mais kii ñaari jabar lu may doy benn jabar.
Ah mais li sax may nga takk ba ñeent.
Takkuma, takkaanuma, ñaanal leen ko jàmm. Takkuma takka di ñaan Yàlla yaayam Yàlla defal ko jàmm, mi sama goro bi fàttawu laay, Yàlla defal ko sutura. Ginnaaw Yàlla moom la, ginnaaw Yàlla tey lii la, ginnaaw Yàlla moom la. Ci bisu waajuram bi muy sëñ Ablaye di Baye Laay. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla bàyyi ko sunu papa El Hadj, Yàlla defal ko yërmande ak sutura. Tey lu ma gis rek ba def ko ci moom laa ko gisee, mi papa El Hadj. Yërëm na soxnaam, bëgg na soxnaam, yërëm na ay doomam. Kon papa El Hadj, yal na Yàlla defal jàmm. Ne appel bi mel moom la, du ma ci dara, du moom la, moo def lépp, lépp moo ko def. Man ci ginnaawam laa topp. Xam nga la laa fi def, indi journaliste yi, su weesoo loolu indi ma fi dara. Kon yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, yal na ko Yàlla defal xéwal mu gën a yokku. Di nuyu sama yaay Ayda Mbaye, parce que moo ma meññ, moo tax ma mel ni, moo tax nit ñi bëgg ma, moo tax nit ñi fonk moo tax nit ñi ràññee, moo tax nit ñi naw ma. Ndax yaay bu nampalee doom ci soo mu baax rek baax lay doon. Kon yaay Ayda Mbaye, yal na Yàlla suturaal. Di ñaanal sama maam Bintu Dieng, bëgg naa déwén ñu wala Ajaratu Bintu Dieng, parce que tollu nga foofu. Su ma amee fit ba aw ma gàllaaj ba aw ma sëriñ moom la, su ma amee fit ba am sutura moom la. Di nuyu nag sama sëriñ, man am naa droit nuyu sama sëriñ muy sëriñ Bas. Li tax ma bëgg ko mooy lan? Sëñ Bas, li tax ma bëgg ko mooy lan? Mooy xale bi nekk ci diine ji, mel ni war a mel, bëggul kër, bëggul oto, bëggul terrain, bëggul dara. Xam la la bëgg? Nee na Pawlish, ma toog sama wetu maam, mu maam Seydi, di tëdd ci wetam rek moo ma gënal kër gu rafet, moo ma gënal ay milliards, parce que li ma tëdd milliard la, fi ma nekk ci moom milliard, ay wetam milliard la, parce que moo ma gënal lépp. Bëgguma kër, bëgguma dara ci àddina. Sama maam laa bëgg muy maam Seydi, sama maam laa xam muy maam Seydi, sama maam moom laa fonk muy maam Seydi. Kon sëñ Bass, appel bi yaa nekk sa appel yi appel si darajaay Seydina Muhammad. Di nuyu sama xarit yi, di nuyu ñëpp, di nuyu àddina bi nag. Kontaan naa trop. Ngeen ñaanal ma sama déeta maak Yàlla def ci sutura, ngeen ñaanal ñu suñu njaboot di barkeel, ngeen ñaanal ñu Yàlla suturaal, ngeen ñaanal ñu moom fanam gudd, ngeen ñaanal ñu Yàlla gën koo taxawoo, gën koo bàyyi ak man. Parce que nag jigéen ju la, jigéen ju ma bëgg la, jigéen ju baax la, jigéen ju ma fonk la. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Bëgg naa xut lool nag, ndax jikkoom damaa yërëm, waaw, damaa yërëm de.
Seen boo ñu dimbalee te Yàlla tax rek jaar une première fois nga wax ñu ko benn merci rek, même xool ne ko Pawlish benn merci ci li nga mës a wax.
Merci.
Ci man rek, loolu dañ la koy ñaan.
Benn merci ah.
Voilà.
Wala jërëjëf.
Kese.
Waaye jaara jaara, merci lañ soxla, merci, jërëjëf. Du wax.
Xale yooyu di wax, kii xale rafet la, xale bu ñaaw rek mooy lay làmmiñ. Sama jëkkër li ma defal ci àddina ni mu goree boobu ñaaw nga ba xamatoo la def, ragal ngaa tas, ragal ngaa bañ ku la dàq, waaye ngeen di xam sa jëkkër. Kii bu waxee damay toog mu noppi, damay toog mu reetaan, damay toog lu muy waxee ñun bëgg ko ba pare. Xoolal seetlu jigéen ñu ñaaw yi rek mooy taxaw ci télé nga ne ŋàmm sa télé nag, sa micro. Sama jëkkër ni ma taxawoo ak ni ma jàppale ak ni ma yërëmee, te boobu ñu ngi lay dóor dóor yoo xam ne doo xam lan la bëgg bañ ñu fase la wala ngay takk jëkkër. Kii du wax lan lay wax, maay wax, maay waxkat bi.
Benn mot, benn mot boo xam ne.
Benn moo mooy su man ma dem naa, kii bàyyi ko rek mu jàpp ñaambaram Yàlla.
Yow laay laaj, moo bi yow laa koy laaj.
Waaye xoolal lii, kii jarul moo toogal.
Merci. Bonne fête.